Ñuy wax rek. Àdduna lépp loo gis rek ci ñun ci ñuy dundee, ci ay règles la ñuy tënku ak ci ay code yi nga xamante ne moom la ñu établir pour ñëpp yem ci au même pied d'égalité sur les travailleurs. Li yoon wax dafa ne liggéeykat bi warut weesu 40 heures la semaine. Boo ko defee cumul ci weer bi, mu war a nekk 173 heures virgule 33 par mois. Loolu la war a liggéeykat bi war a liggéey ci li nga xamante ne mooy lu normal. Ñun boo jëlee suñu quart nu ñuy liggéeyee, ñoom nag xëy na mooy li may wax rek. Xëy na contrat bi leen tënk ak chinois yi. Autant xëy na peut-être ni ko journaliste yi di waxee rek, dañuy fexe nu ñu contourner toujours loi bi pour mën a instaurer ñoom ni ñuy def. Mais dama lay wax exemple bu gën a terre à terre, te loolu fu ñu ko yóbbu ci ñoom dinañ daa am. Ma jox la exemple bu gën a terre à terre. Quart bi mun nga ko démarrer ci lundi, mooy ouverture semaine. Da ngay xëy ñaari yoon def 8 heures 16 heures, 8 heures 16 heures. Boo defee 8 heures 16 heures, du mooy 8 heures de temps. 8 heures de temps boo ko multiplier par deux du nekk 16?
16, oui.
Léegi nga def 16 heures 22 heures, mu nekk 6 heures, 16 heures 22 heures, mu nekk 6 heures de temps. Soo ko multiplier par deux day nekk ñaata? 12. Léegi nga jël fële ñaata laa la waxoon? 16 plus 12. Léegi mu nekk ñaata? 16 plus 12. Boo ci tegee dernier quart bi nga xamante ne day nekk 22 heures 8 heures du matin, muy 10 heures de temps.
10 heures de temps ci.
10 heures de temps nga def ko deux fois de suite, mu nekk 20 heures. Loolu yëpp boo ko cumulé day nekk 48 heures la semaine. Bu la neexee nga jël sa machine à calculer, nga calculer li ma lay wax. 48 heures boobu noonu la ñuy def pendant la semaine. Boo xoolee ba pare, li ci gën a doy waar, nee nañ nit ki bu liggéeyee ci semaine bi war na am minimum wala maximum 48 heures de repos.
De repos yi.
Ñun loolu mosut am si, parce que bu fekkee ne da nga wàcc ci bés yi ma la wax, nga liggéey lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi ba samedi. Samedi nga wàcc 8 heures. Balaa nga yegg sa kër 11 heures jot na. Samedi boobu sa repos la bokk. Dimanche bi.
Ci samedi boobu nga wàcc 8 heures.
Sa heure sa repos la bokk. Dimanche bi. Léegi lundi bi yaa ngi génn sa kër 6 heures du matin pour xëy. Calculer ma ndax loolu mën na 48 heures. Donc ñun on fait plus d'heures, on travaille 8 heures de plus et on n'a même pas 24 heures wala 48 heures de repos dans la semaine. Ñu wax leen ko, fekk li jiitu loolu dafa amoon lu ñu doon wax jamono ji fi Intéliman Makinouze nekkee. Nii lañ doon liggéey ak ñoom. Ñu dem ba ci biir lu ñu tuddee woon le passif du passé, mooy li jàlloon loo xamante ne ñoom dañ ñu ko ameloon. Mu nekkoon objet d'un protocole d'accord. Xam naa ne Talla partagé na ak yow benn protocole d'accord boo xamante ne daf leen tënkoon ne leen ñii li ñuy laaj seen àq ak seen yelleef la, te yoon may na leen ñu laaj ko, te lii da nga leen ko war a fay.
Bien sûr.
Pour ne pas être long pour citer yi nekkoon ci protocole, mais dafa amoon yi nga xamante ne moo ci gën a important, mooy personnel bi yëpp dañ leen di signer CDI ba pare, verser leen seen caisse sécurité sociale bi nga xamante ne ñoom ñoo ko moom ak seen IPRES. Waaye mieux, heure yi ngeen xamante ne mooy les IFC, fin d'indemnité de contrat bi nga xamante ne amal ngeen leen ko, ak le passif du passé muy les heures supplémentaires yi ñu def, da nga leen koy fay. Ñoom ñu d'accord protocole bi, ñun ñu ñoo fa nekkoon ak inspecteur bi ak ñoom ñu fa nekkoon représentant AGEROUTE ak CGA ak Tara bi nga xam ne moom la ñu signé contrat, ñu signé ko papier noir sur blanc. Waaye dañoo gis ne bi ñuy fay heures supplémentaires yi, mooy li may wax rek, pexe pexe juba ko gën, parce que boo xoolee ni ñu ko bëgg a tënkee mooy maanaam ci protocole bi ñun dañoo signé ne dootuñu wax ci heures supplémentaires yi nga xamante ne ameel nañu. Dëgg la, dañ noo ne nangu nañ ñu fay ñu heure supplémentaire ci 2 heures. Ndax lan? Parce que li ñu liggéey ci 3 ans yi, pointage yi, ñun bu ñu liggéeyee pare ñoom lañ ko daan jox, te loolu mooy preuve bi. Suñ leen bëggee laaj pointage yooyu pour prouver ne carrément ñun dañ doon def 48 heures, est-ce que dinañ ko jox? Loolu xel nanguwu ko.
Déedéet.
Ñu téye ko. Léegi nag li ñuy wax, ñu trouver un arrangement, trouver un tarif forfaitaire boo xamante ne receveur lii la doon am, chef d'équipe lii la doon am ci heure supplémentaire, gestionnaire lii la am ci heure supplémentaire. Ñu signé ko, ñu nangu ne ñun li jàll comme que amuñ ci ay preuve, dinañ nangu ngeen fay ñu lii. Waaye dañoo gis ne ñoom modifié nañ ci li ñu wax ba ne ñun dañoo mas a nangu ne ñun 2 heures de temps la ñuy def, te loolu mas a am.
Te mosoo leen ko def.
Non, xam nga protocole li may wax, man damay citer ay tur. Xam nga boo citer ay tur mooy gën a cohérent. Parce que bu loo xam ne inspecteur du travail moo toog, le représentant de l'AGEROUTE ñu ngi toog, celle de la CGA ak Tara bi ñu signé contrat ñu ngi toog, Ak délégué personnel beeg suñu secrétaire général syndical, ñu ngi toog, ñu signé ko, ñu signé ne ñun ñoo nangu lii. Waaye léegi kay li gën a yomb, Sénégal kay xanaa ñàkkul ay experts yoo xamante ne mun nañ démontrer heure yi ñuy liggéey.
Bari na fi.
Te mieux, dafa am loo xamante ne ñoom dañ koy fàtte, parce que nekkul autoroute Ila Touba moo jiitu ci autoroute yi. Dafa am autoroute bi fi jiitu, muy autoroute bi ñuy wax Eiffage.
Eiffage.
Mooy bi nekk fii. Tout au début, l'objectif c'était que ñu aligner même salaire yi, lépp li nga xamante ne nii autoroute bi, autoroute Eiffage am na ko, autoroute Ila Touba war na ko am. Waaye li ñu jaaxal mooy boo jëlee sax suñu collègues yi nekk foofu, ñu leen di nuyu de passage, ñoom moins de 40 heures duñ ko weesu. Ñoom du ñu weesu 40 heures, ñun dañuy weesu 40 heures. Ñun 48 heures la ñuy def, ils perçoivent plus que nous. Te li may wax nii, xam nga ci li ngay wax, boo koy wax ci ay délai, bu fekkee mun nañ démontrer le contraire rek, mun nañ ko wedd. Dama ne ñoom 40 heures pile la ñuy liggéey, ñun 48 heures la ñuy def.
Ngeen di ëppale leen.
Ñoom ils perçoivent plus que nous, te nous exerçons le même travail. Ni ñuy def ñoo ko ndiróole, amul différence. Ba pare mieux, Talla dafa la junj sànq ne la dafa am CGA, am Tara, am MSA, am essentiel, am icône. Lan moo wundu loolu yëpp? Parce que entreprise boo ñëw fekk mu nekk bloc, parce que faut pas oublier que ñun ñëpp ñoo nekkoon ci benn entité. Ñun ñëpp ñoo nekkoon ci benn entité, benn entreprise lañ nekkoon. Tey jii bu ñu jëlee ñenn ñi yóbbu leen fenn fi, ñuy am yenn privilèges yi, parce que foog nga wax loolu ni foog nga wax ko, parce que ñoom.
Kumba am ndey ak kumba amul ndey def ci
Waaw, parce que ñoom heure administrative la ñu am. 8 heures, 16 heures la ñuy liggéey, dem ñibbi. Péage bi bokk na ci service bi gën a doy waar, mooy service amul service permanent. À partir de 8 heures, 16 heures, ku dul péagiste doo nekk ci péage bi. Donc ñoom 8 heures, 16 heures, loolu lañ signé, nangul nañ leen ko, ñoom moom la ñuy liggéey. Mais ñun ñuy def au delà de ça, lan la ñu am comme privilège? Ñun ñooy nekk ci box yi màggal, ñun ñooy fanaan ci biir gaar yi màggal Touba, ainsi de suite, Tabaski, ñun ñooy nekk ci biir gaar yi di fa fanaan ay une semaine. Est-ce que vous savez que ne amul benn péagiste depuis 2019 à nos jours ku mas a taxaw ne man mas naa jot prime ci biir péage bi?
Ah oui.
Pendant ce temps, nos collègues de l'Eiffage, ñoom ñu ngi xeex pour dugg ci capitalu entreprise bi. Gis nga, xoolal la différence. Ñee ñu ngi xeex pour dugg ci capital entreprise bi, ñun ñu ngi xeex ay conditions de travail.
Ça signifie que am nañ benn longueur d'avance ci.
Non, du bu doy waar.
Ay longueur yi.
Y a un écart, munoo sax comprendre. Kii di wax waxu dugg ci capitalu entreprise, yow ngay wax ay waxu conditions de travail.
Raw nañ la bu yàgg.
Voilà, kon am na lu xew lu ñu waxul, y a des non-dits. Te boo xoolee, xam naa Talla foofu lay dugg pour ma bañ a monopoliser la parole. Juste li may wax nii, ñoom xam nañ ko, parce que bu dee ci entreprise yi gën a yaru Sénégal, mun naa ne autoroute bi ci la bokk. Ñun masuñu dégg ci grève sauvage, masuñu dégg ñu ne bloqué nañ autoroute bi. Toujours lépp lu ñuy def dañ koy teg ci yoon. Ba pare, lépp lu ñuy def, inspecteurs yi ñu ngi may dégg, dañuy dem ba ci inspecteurs yi laaj leen seen avis. Bu ñëwee nekkoo leen ci yoon, ñu bàyyi li ñuy def. Mais bu ñu nee ci yoon la ñuy nekk, dañ ciy dem ba mu jeex. Gis nañ nag ay tentatives d'intimidation yi nga xamante ne mi ngi commencé am. Waaye dañ leen di lancer message rek. Dañoo war a xam ne benn nit du xeex ak mbooloo. Te dëgg la Yàlla bëgg. Fii lépp éphémère, fii lépp éphémère. Bu ñu jàpp ne nag dañoo toog di xoqatal ñu ne tekk, dafa am suñu feuille de route bu ñu dressé ci, incha Allah ci lañ jëm. Waaw, pour ma yemagum foofu, bàyyi Mor Talla su amee lu ma fàtte mu yeggali.
Waaw.
Voilà, justement Mor Talla, comme
Waaw, mën naa ko relancer ba léegi, parce que sànq yaa ngi dégg ma naan la li mu la expliqué sànq lu tuuti la par rapport li nga xam ne dafa xew. Ba léegi, comme wax na la 3 ans d'intérim yoo xamante ni dund nañ ko. Léegi yow boo jeexalee benn CDD, jeexal beneen CDD, normalement CDD boo jeexal war nga am indemnité de fin de contrat. Yore nañu su ñett yoo xamante ne fayaguñ ñu ko. Te protocole bi mu la wax léegi nii, loolu mi ngi ci biir. Ñoom ñoo ko signé noir sur blanc. Ñoom ñoo signé les heures supplémentaires, mais aussi ñoom ñoo signé li nga xamante ne moom mooy le transport du personnel. Wax na léegi léegi ci prime bi nga xamante ni tey moom la ñuy am ñun te du ñëpp, mooy prime boo xamante ni même boo yónnee xale sax di nga ko jox, ndax tey xale boo yónnee di nga ko jox paas, mooy le prime du transport. Tey am na ñu ciy bénéficier wu, mais am na ñoo xamante ni ba léegi daa tàggatee ba seen wet.
Ci prime boobu.
Waaw, ndax ci côté boobu il va falloir nga xam ne tey autoroute bi, ñun dañuy jóge Dakar di dem liggéeyi ba Mbour par exemple, am kuy jóge Thiès di dem liggéeyi ba Touba, am kuy génnee Tivaouane, am ñuy génnee Mbour. Mais oto yi ñu teg, benn mooy jóge Dakar. Patte d'Oie lay départ.
Te yow boo dëkkee Wakaam, Patte d'Oie nga koy fekk.
Ok, léegi boo amee benn retard bi, noo
Da la fay bàyyi de, yow yaay paas dem. Te pour nga jóge fii 5 heures du matin, xam nga ni doo fi gis bus buy daw wala car rapide, lan nga mën a jël? Taxi. Soo wàccee 22 heures nga egg si Patte d'Oie, ay yan heure nga fa mën a egg si? Ay 0 heure. Lan ngay jëlaat? Taxi. Am na koo xamante ni Kounoune lay jóge.
Kounoune.
Sédiment la koy fekk. Am na koo xamante ni Apix lay jóge. Am na ñuy jóge ay Colobane wala feneen, ñuy génn Parcelles, Pikine, feneen.
Benn arrêt la ñuy am quoi.
Benn bus lañ yor boo xamante ni du transport, waxoon naa ko keroog, naa ko waxaat, du transport pour personnel, transport en commun la, tata yi. Mënuloo ci wuy téléphone. Amul confort. Ci loolu li tax ba léegi may wax ni Macky li mu wax lu gën a tuuti la, dañ ci enregistré ay cas de décès. Am nañ 4 décès.
4 décès.
Ci autoroute bi. Ñoo xamante ni ñaar ñi, kenn ki mën naa ne sax ci gaar yi la deewee. Ñu baal ma, ndax prise la ki piqué biir ci la piqué biir Thiès, au lieu ñu dugal ci oto boo xamante ni au moins war nga woo sapeur, ci minicar lañ ko dugal. Ay mbokkam ñoo perte. Te li gën a métti ba gën a métti, néew bi daa fekk ñu war ko yóbbu Touba, bi ñu ñëwee dañoo fayloo oto bi. Oto bi yeb néew bi, nit ki doon liggéey ci péage bi.
Dañ ko
Bi mu ñëwee ci péage bi nga ko fayloo.
Te xam nañ ne moom moo fi nekk.
Ñoo la ko gën a xam.
Non.
Tey ñoom mënuñu la wax lii lañ defal famille, à part que ñun ñoo kaas xeex bañ fay ñu suñu ma passif li la Macky doon wax léegi nii par rapport les heures supplémentaires, li ciy wàllam ñu jël ko yóbbu ko njabootam. Am na ñoo xamante ni tey ci cabinet la ñuy toog ak heure yi ngay liggéey di guddi, xaaju guddi, am na ñu jommi ci autoroute bi. Tey bi ñu fajoo, xam naa ci koo xamante ni def na 6 mois Guinée, bëgguma wax turam. Bi mu ñibbisee tey, lan lañ def? Dañ kaa wàññi, joxuñu ko benn benn dédommagé ko, defuñu ko dara.
Te li ko dal foofu la ko dalee.
Am na jigéen yu bëri yoo xamante ne, ñu baal ma ba tey, seen ay ëmb tuuru na ci biir cabine.
Non.
Loolu xam nga la moo koy indi? Liggéey bi metti na, transport bi baaxul, faju bi jafe na, parce que feebar faju la jafe la ci autoroute bi ba léegi, parce que IPM bi demewul noonu. Mais aussi chaise yi ngay toog, la fois passée moom lañu gis Mansour Diop def ko, dugal ko ci ñëpp di ko gis.
Chaise yi, waaw, Image sax di ngeen ko am.
Paraît-il que daa am ñu ko weddi. Mën nañ ne waaw, mën nañ ne Mansour nekku ci péage bi, mais ñun ñi nekk ci péage bi Ñun ci lii la ñuy toog.
Mu ngi Image yaa ngi nii. Voilà, mu ngi nii.
Léegi chaise yi ngay gis nii, biñ ko jëndee yàggul. Chaise yi deful 4 mois, bu 4 mois bëri na. Léegi kan moo jënd chaise yi? Bu dee dafa am surfacturation boobu bële, maa ngi koy laaj nu ñu génneel facture ñu wan Ñaata la ko jëndee?
Ñaata la ko jëndee?
Parce que paraît-il que chaise yi, bi ñu ko évaluer, benn chaise mi ngi ñëw ci 75 000 francs. Boo ma ko jaayee 25 000, du ma ko jënd.
Chaise yi nii. Yii amul 5 ans.
Yii Yii 5 bëri na, matul 4 mois.
5 mois.
Chaise yu verte yi ngay gis, chaise yi moo war a nekk ci réfectoire, finalement moom lañ dugal ci cabine. Ñu ciy toog. Léegi receveur boobu toog ci cabine bi di liggéey ak condition yooyu, bus bi ko yóbbu baaxul, toog bi yàgg na. Receveur boobu mooy manqué la benn 1000 francs, ñibbi këram, nga woo ko, traité ko de voleur, nga ne kii dafa def faute lourde, ñu sanctionné ko ci. Bu ñuy wax amaana ci sanction yi, comme li la Macky di wax intimidation yi, dinañ ñëwaale ci loolu. Parce que bëri na ñoo xamante ni dañ leen licencier d'une manière arbitraire. Absence de preuve daf ciy am, vice de procédure daf ciy am, ñoom ñu jàpp ne ñi ngi teg yoon. Comme message bi Macky jàllale waale, ma jaaraale fi di ko jàllale waale ba léegi, ci gën a dëgg dëgg dëggu ci li may wax, mooy que ne bu ñu jàppee ne ñu bàyyi nañ loolu, ñoom ñu ngi ci erreur. Ndax dinañ ko topp ba lu ñu ci yoon may ñu jël. Essayé woon nañ ko ci benn planning, ñëw toujours sur heure supplémentaire yi Macky doon wax. Proposé woon nañu benn planning boo xamante ni da ngay am day off. Mooy 24 heures yi ñu wax nga war a am droit de récupération dans la semaine. Mais bi ñu ko defee, xam nañ ni dañ leen doon wax ni effectif bi dafa manqué, dañoo nekk ci sous-effectif, ñu koy weddi, mais boobu dafa feeñal, ñu arrêté ko. Proposé waat beneen planning ba mu des 24 heures pour ñu commencer ko, moins de 24 heures. Tey la tey 20 heures, suba 8 heures lañ ko war a commencé, 22 heures ñu ne moto lañ ko commencé. C'est-à-dire yow munoo teg planning bu baax, bëgguloo fay heure supplémentaire, tegoo ay chaise yu baax, oto yi nga teg baaxul, lan nga bëgg?
Amul benn condition.
Léegi li nga xamante ni nag bokk na si li tax ñu gën a mën a dugg sax ci fond du débat. Li nga xamante ni bokk na si li tax ñu gën a teg la lettre ouverte mooy péage bi dañu cëroo. La fois passée ñu gis le président bi mu demee Mbour 4 di wax ni pàccoo bu bëggee gis pàccoo dëggantaan na ñëw ci autoroute bi. Ndax autoroute bi lañ jël teg quatre sociétés intérimaires suñu biir. Ageroute daal moo taxaw superviser. Ñuy créer CGA, neneen CRBC Sagam, ñooñu dem recruter beneen société intérimaire, kooku di traité, ñu indiwaat keneen, jël si ñenn dugal fële. Léegi bu weer bi deewee, bu état fayee CGA, mu jël li mu am fay Tara, mu jël li mu am fay ñu jox essentiel, mu jël li mu am fay ay femmes de ménage am, ñu jox MSA, mu jël li mu am fay ay liggéeykatam. Léegi mu am ñi nga xamante ni tey ñi ngi daj coono guddi ak bëccëg.
Mu ñu gis seen bopp ci liggéey. Est-ce que xam nga ñun amuñu tenue ñu sol, les EPI? Te chaque année normalement budget da nga koy dégager mu génn pour nga jënd ko. Comprendre Lacoste 1400 francs ak gilet bu 500 francs, loolu la ñuy sol durant ñaata at pour benn liggéey boo xamante ni da ngay générer de l'argent quoi, da ngay liggéey xaalis.
Non, dafay
parce que kenn mënuñu wax am na xaalis wala amul xaalis. Parce que xaalis suñu loxo lay jaar. Man tey je suis receveur, Macky est gestionnaire, su ma paree si moom laay versé. Kii kenn du ko gën a xam ñaata la gare bi di am par mois, par jour, par an. Ñoom ñi nga xamante ni su Macky liggéeyul ba pare mënuñoo liggéey, gënuñu ñoo xam ne xew ci péage bi. C'est-à-dire ñoom autorité bi dañ jàpp ne ñun xamuñu si lu bëri. Maanaam lépp lu nu xamu ci autoroute bi amul. Lu ñu jàpp ne xamuñu ko rek, xam nañ ko, daal di toog di xaar.
Voilà, mu am solo en tant que gestionnaire. En tout cas boo defee addition peut-être ci li muy wax ba pare, lan la ñu mën a générer ñoom peut-être par an ci li nga xam?
Dama lay jox exemple bu gën a terre à terre rek. Bi nga xamante ne ci moom li muy wax ci sensibilité bi. Damay ñëw ci femme de ménage yi d'abord. Xam nga femme de ménage yi, ñun ak ñoom ñoo bokkoon ci benn entreprise bu ñu nekk, muy Intélimane ba ci transition Maquinose. Ñu ñoo nekkoon ci benn entreprise bi ñu nekkoon. Ca jamono jooju sax lañ leen doon fay sax lu néew la. Waaye li ñu jaaxal, dañoo jëlewaat femme de ménage yi ak mooy ñi nga xamante ne dañuy wax technicien de surface yi, dañ leen a génnee ci fi nga xamante ne sax ñun en principe ñun ak ñoom ñoo waroon nekk Tara. Mais ba tey bokkuñu Tara, dañoo dem créer waat beneen entreprise bu tudd Essentiel, ñu jël leen fa dugal leen fa. Mais li ci doy waar, dañ leen fa dugal, xaaj seen salaire ci digg bi, salaire bu bon ba ñu amoon. Dañ ko xaaj ci digg bi.
Mu gën a tee bon.
Jox leen benn pàcc bi. Ba pare xaaj seen liggéey, ne leen léegi 8 heures midi la ñuy liggéey. Ci femme de ménage yooyu dama lay wax, amuñu assurance, amuñu IPRES, congé néew na ci ñoom ñu koy am. Ci ñoom néew na ñuy am congé. Ba pare ña fa nekkoon ñëpp doon liggéey ak ñun, boo xoolee une partie ñoo fa des, ña ca des ñëpp presque licencié nañ leen parce que dañoo bañoon a signé. Mooy injustice bi ñuy wax. Ma ñëwaat ci équipe yi, ci li Talla wax, comme man gestionnaire la. Boo jëlee équipe yi, équipe bu ci liggéey 6 jours, déglu bu baax li ma la wax. Équipe bu ci liggéey 6 jours de Dakar Thiès wala Dakar Mbour wala Dakar Touba, minimum tu fais 1392 kilomètres. Dégg nga li ma wax? Ci 6 jours tu fais 1392 kilomètres. Moom ngay daw. Waxatuma loolu. Ma jël exemple bu gën a terre à terre, ñi nga xamante ne ñooy suñu collègue, parce que ci ñooñu rek laa mën a sukkandiku. Boo jëlee ci ñoom ñiy liggéey Toglu, xam nga trajet Eiffage Pikine ba Toglu moo gën a sori. Ñiy liggéey Toglu, gis nga distance boobu mooy Dakar Toglu, xam nga loolu ci biir Dakar la ba tey.
Ci biir Dakar.
Suñu collègue de l'Eiffage, ñooñu dañ leen di exempter benn nuit ci distance boobu kese. Ñun dañuy tripler distance boobu. Te dañuy def car 6 jours. Yaa ngi may dégg? Ma ñëwaat ci li Talla di wax, ñun mosuñ ñu dégg ñu ne dañu yokk suñuy salaire, dañoo sonn, te pourtant am nañ ci droit. Mosuñ ñu dégg ñu ne dañoo bëgg li ngeen am ñu am ko, déedéet. Mais dafa am loo xam ne mooy le strict minimum, muy EP yi muy wax. Mu ngi la naan amuñu tenue. Depuis 2019 ñu ngi jël suñuy pointure dàll ak suñuy pointure yére.
Ba léegi gisagoo leen tenue.
Du dàll bu ñu mës a gis. Tubéy yi ñu gis boobu ba léegi moom la ñuy gis, yére yi ñuy gis moom la ñuy gis ba tey. Tey jii nii su ma alkaati jàppoon léegi su may ñibbi, su ma nee fan ngay liggéeyee wala mu jàpp ma, su dul gilet réfléchissant bi nekk sama sac bi, amul benn luy mën a identifier ne man ci autoroute bi laay liggéey. Léegi ma ñëw ci prime, li tax ñuy laaj prime. Xam nga péage bi, dëgg la Yàlla bëgg ku xool 2019 péage bi ba mu tijjee ba 2024 bii ñu nekk, ku waxal Yàlla xam ne les recettes ont augmenté. 2019 à 2020, recette bi fi nekkoon ci gare boo mas a dugg ci péage bi, boo demee ci recette yi, bu ko doublé wul def na la moitié. Waaw, donc nit ñiy liggéey loolu di ci rey seen bopp, bu màggal jotee recettes yi doublé wala mu ne sax triplé, nombre de véhicules yi multiplié wu,